Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billah, bismillah, barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, mbokki internet yi nga xam ni yéen a ngi bàyyee xel Rafah TV fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéen bu mu am ngir liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom dëbb ko kàttan ba mu àggale ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Noonu lañ koy ñaanalee xalif Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal suñu soppe bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, suñu borom dëbb ko kàttan, may ko wér, ba yéen bu mu am ngir liggéeyal ko Serigne Touba ak Serigne Saliou mu àggale ko ba ni mu ko soobee ak njabootuk Serigne Saliou Mbacké gépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokki taalibe yi, bu baax a baax. Tey nag ñu am yéene dikkaat ak yéen ci plateau spécial yi nga xam ne baaxoo naan di ko amal. Ñu dalal nag fondation bu mag boo xam ne kenn du leen lam-laamee liggéey bu am solo bi nga xam ni ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina ci keppaaru Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, di fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Ñu amal ci war a amal seen ziar le 21 juillet, incha Allah rabbi, di dimanche bi ñu dëgmal, fii ci kanamu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Ñu fas yéene waxtaane ziar bi ñu dëgmal, programme bi ak yitte ji ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ ci war a taxaw bu ñu àggee ci booba, incha Allahu rabbi. Ma feggoo ak sama càmmoñ Serigne Abdou Salam, nekk jëwriñu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci alayhi salaatu wa salaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu baax, tey ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Mudu Mbend. Noonu la ñu nuyoo tamit mboolem internet yi nga xam ne ñooy topp Rafah TV, di leen ziyaara te di leen dokkeel bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay itam. Tey nag ñu fas yéene ñëw, incha Allahu taala rek, fas yéene waxtaan ci wàccaayu bis bu mag ak ziar bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ci kanam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, di la 21 juillet, incha Allahu taala.
Jërëjëf jëwriñ ci nuyoo bi am solo bi. Sama ndeyjoor ma feggoo rek Serigne Fallou Guèye, moom mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllum culturel ak yar beeg teggin bi yëpp si biir Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Ñu ngi lay ziare jëwriñ, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ziare bu baax mbokki Rafah TV yëpp, di siyaare sunu jëwrin Abdou Salam, di la ziyaare yow Baye Sall mi nga xam ne yow lañ bokkal plateau, di ziyaar, di ñaan bu baax a baax Cheikh Mountakha Mbacké, xalifatul xaam tariixati muridiyya, sunu borom yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di wax ne dañu fay ñëw rek tey ngir résumé ci ziyaaru fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou bii ñu jëm dimanche bii ñu jëm le 21, incha Allah rabbi.
Jërëjëf jëwriñ ci nuyoo bu am solo bi. Jëwriñ, ci yow lay njëkkee question bi rek. Fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, ñëpp gis liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Touba ci keppaaru Serigne Saliou. Ngeen di waajal ziar, mais bala ñu ñëw ci ziar bi, d'abord ba ñu doon fàttali taarixu tuuti fondation bi, juddoom, dooram ak sabab bi, lan lay doon?
Waaw kay, jërëjëf Serigne Saliou. Ginnaaw bañ la nuyuwaate, ziar la, day mel ne sababu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou moom, sabab bi li ko sababoon mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo tënku woon ci am pas-pasu liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou, amoon xemmem teefu nag dooru liggéey boobu ci jëwriñ ju ñuy wax Serigne Mouhamadul Basir moom Serigne Saliou Mbacké. Ñu sosoon ko nag ci jamonoy le 21, le 14 mai 2021. Ci jamono boobu lañ ko amoon, lañ ko sosoon. Demoon ci sëriñ bi nag wax ko ko, mu nangul ñu ko. Daanaka ñu ci mel ne ay jëwriñ Serigne Moudou Ñang Baalo, ku ñuy wax Baye Abdoulaye Ñing ak jëwriñ Fallou Soumaré, ñoo amoon xemmemteefu sosu liggéey boobu nag. Ginnaaw bu Yàlla dogalee nag yeneen jëwriñ yi tàbbi ci, muy jëwriñ Yoro Sekk ak ba ci man mi ak soxna yu tedd yi ñu ko àndaloon. Ñu amaloon ab ndaje, demoon ci sëriñ bi, waxoon ko ko it, mu nangul ñu ko. Bi ñu ko nangulee nag, taarix ba moo doonoon bu ñu ñëwee di liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw, waaye nag di yar ak jàng ak jàngale. Ci loolu lañ ko sose woon nag ngir di recruter ay membre fu ci nekk ci biir réew mi. Ginnaaw ba ñu amee xemmemteef boobu nag, sëriñ bi di ñu toqee ba Yàlla dogal ñu jàpp bisu ziyaar, ci la ñu tegtale Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou mi, nee nañ fa, moom Sëriñ Basiiru, nee nañ fa dem jooyal ko liggéey bi, ndax da doon ànd ak ñun di ñu teete ci di ñu jàngal nan la ñu war a liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou. Waaye teete nañu ba fi ñu bëgg a àgg mu àgg fa ak ñun, te natt na pësteef bi, natt na pas-pas bi, xam na ne liggéey bi kenn mënu koo nangu ku dul Serigne Saliou.
Wax ne nañ dem ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nag. Ginnaaw bi ñu demee ci Serigne bi nag ba yeeslu fi, amal suñu ziyaara mu di ci première année boobu. Bañ fa jógee nag, mu mel ne fondation bi dafa gën a am ak yokkute ci biir réew mi ak ci bitim réew, ngir nit ñi di ci adhéré wu, di ci bokk. Ñu amal ay liggéey yu am solo nag ci fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, muy liggéey yu am solo, liggéey yoo xamante ne bii maanaam lu ci baree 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 bare bari, maanaam li ñu ci gën a ëppal solo rek mooy taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci biir daara alxuraan yi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi di Touba. Te ñu façon di ko yéene ànd ak waa social, ñoom ñu ko doon taxaw. Ak ziar annuel yi nga xam ne doon na ko def ci biir kër Serigne Touba Serigne Saliou, mu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ak yeneen liggéey yu nga xamante ne bi fondation bi da koy def, mu di taxawu ñi nga xam ne dañoo tawat ak di jàngal ñi nga xam ne xamuñu woon dara ci seen faradul ayni. Muy mel ne taarixu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou daal mën nañ koo méngale ak ni nga xam ne noonu la Serigne Touba sose woon yoonu murid wi, muy jàng ak jàngale. Mooy la Serigne bi waxoon ne damaa sanc dëkk bi ngir daw nit ñi ak daw li nekk ci loxoy nit ñi. Ci barke boobu nag lañ taas ngir fas yéene ci liggéey Serigne Touba Serigne Saliou. Day mel ne taarixu fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou, bu ma la ko doon wax Serigne Fallou, Serigne Saliou, day mel ne mooy bëgg a liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, jaar ko ci ndaw ñi la mu waxoon nañ ma jox mag, nañ ma jox ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi, doonte ko yeewu ma ko, ma barkeeloo ko. Loolu mooy taarixu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou. Taarix boobu nag suñu borom dimbal nañu bañ am ci ay résultats, ndax gis nañ nit ku mel nu ne dugg ci biir liggéey bi, am ci ak coppetiku. Gis na nit ku xamul dara dugg ci biir liggéey bi, fexe ba xam dara. Gis na nit koo xam ne amuloon ngëm-ngëm ci nan lañ war a liggéeyal Serigne Touba, fexe ba dugg ci biir liggéey bi ba xam nan lañ war a liggéeyal Serigne Touba. Dëgg dëgg taarixu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou daal, bu ñu koy wax moo di liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, waaye tàmbalee ko ci la waxoon ne lu dul diine ak lislaam awma ci ak defar, awma ci ak yàq. Waaw.
Deuxième question bi rek, wax nga ko léegi ni yéene bi ngeen am mooy jàng ak jàngale ci biir fondation bi, ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma tëggee woon daayira muy daara la. Kon Ànd Liggéeyal Serigne Saliou daara la boo xam ne ku fi ñëw da nga ci jëriñu, mais da nga ci jàng. Ku wax jamono ji nag, riir mu bari na, mariirandoo bi bari na. Kuréel yu mel ni ay ndaw rek ñoom ñoo koy seq. Ndaw nag bu ñu seqee dara, mu mel ni du ñàkk am ci ñoo xam ne sama classe gi leneen moo leen di indi, mais am ci ñoo xam ne aussi liggéey bi dëgg-dëgg moo leen indi. Nan ngeen waggaree daayira bi, waggaree ko ci fondation bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci nekk, ba ñu sàmmonteeg liggéey bi, ba résultat yi nga xam ne wax nga ko léegi, ngeen mën koo am?
Waaw, loolu nag xam naa li ci jiitu mooy fexe ba jëmbat Pastéef ak pas-pas ci suñu bopp, ba nga xam ne dañuy njëkk a defaru ñun ba pare, ba yow mi nga xam ne dañ laa bëgg a defar, buñ ñëwee duñ la jéem a wax naan la jaaral nii. Da ngay xool suñ comportement rek.
Ab soññe lay doon.
Waaw, da ngay xool suñ comportement rek, yow liñ la bëgg a wax nga def ko. Mooy dañoo fexe ba ñun ñi naan ñëw leen ñu def nangam, dañoo fexe ba jaar ci yoon boobu. Mooy dañoo fexe ba boo gisee Sëñ Fallou Gueye wala nga gis jëwriñ Yoro Seck, da ngay xam ne ñii dañoo defaru. Kon comportement boobu du jar sax mu naan la defeel ni, defeel nii. Ginnaaw loolu nag, bi ñu ñëwee, ginnaaw culturel bi mu taxawee, ñu samp ji ay daara ñoo xamante ne bii dañuy jàngale ijji. Boo ñëwee, jëwriñ Yoro Seck mi am na ñu ci doon ijjil, ba ci Sëñ Fallou Gueye mi toog, am ñu ci doon ijjil ñoo xam ne xamuñu woon dara. Am ci ñoo xam ne xasidaay Sëñ Tuubaa yi ci ñooñu lañ jaar ba man ci dara. Am ci ñoo xam ne alquraanu karim ci ñooñu lañ jaar ba man ci dara. Mooy dañoo ubbi ay daara alquran, fexe ba ñi nga xamante ne bii, am naa sax loolu domaine culturel la, waaye dama ciy xuus tuuti ubbil ko maanaam mu dem ci. Dañoo ubbi ay daara, fexe ba ñi nga xam ne fëruñu iji ñu nekk ci, ñi nga xam ne fër nañu iji ñu wutal leen daaraay boole. Noonu lañ ko jëmbatee ba nga xamante ne bii ni ñu bëgg nga mel ko yow. D'abord boo ñëwee da ngay fekk ki lay jàngal mel noonu. Dañuy fexe ba yow li ñu bëgg def ci yow, moo xam mu ab yar wala teggin wala leneen ak leneen lu mu ci mën a doon, dañuy fexe yow ci ki ngay jaar comportement boobu mu dëppoo ak yow comportement bi ñu bëgg def ci yow.
Waaw. Macha Allah, jëwriñ Sëñ Fallou, dañuy ñëw si yow rek comme ni ko jëwriñ junjee léegi. Liggéey bu mel noonu, xam na ni culturel da see am wàll bu rëy, muy yar bi, teggin bi ak njàngale gi, comme ni mu ko junjee léegi. Ban liggéey la ci culturel bu Ànd Liggéeyal def ba ñu mën a am résultat yu mel nii, ak boo ko doon xayma si 2021 ba tey jii, lan lay doon?
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Mu mel ni ne maanaam culturelu fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou jéggaani wut ay critères, maanaam critères yi nga xam ne si ne maanaam moom la ñu bëgg a yaree ndaw yi nga xam ne ñooy dugg ci fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou, dañ ko copier ci mbindum Serigne Touba. Ndax Serigne Touba dana woon ndaw lu bëgg a jub, yaayul sibyaanu laa tastaxilu xanil huda, istaxilu bil xulumi, istaxilu bi xifsi wa tilaawa wajtanibu majaalis saxaawa. Maam yéen ndaw ñi, na ngeen soxlawoo njub, na ngeen jàng wattu xam-xam, te na ngeen moytandiku jataay waaye texe di. Mu mel ni nag fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou Comme ni ko jëwriñ waxee rek, maanaam danoo nit ñu defaroo ci nekk, ndax du nit ñoo xam ne si ne dañ doon nekk di wëreelu rek, amuñu fu nu jëm, amuñum xëy, amuñum gontu, ñëw taxawalu mbir ngir bëgg di daje. Te bari na mbooloo yoo xam ne si ne li ko sos mooy nit ñu amut fu nu jëm. Nga xam ne maanaam gaaram place bu bari moo leen dem ba motiver leen ñuy sosu mbooloo. Loolu sosu suñ mbooloo mi.
Dëgg la, amul jot mooy tax.
Laata mbooloo mi sosu, ku ne ci am na ci loo ne.
Am na ci loo nekk, dëgg la.
Waaw, ndax sunu borom noonu la ñu digalee àdduna, maanaam dee leen liggéey di jaamu yàlla. Jaamu yàlla ça n'a rien à voir ak liggéey. Allahu la si jaxala lakum layla litaskunu fiihi wa nahaara mubsiran. Dee leen jaamu yàlla, liggéey bëccëg gi di ci jaamu yàlla, waaye dee leen dallu guddi gi di ci jaamu yàlla. Kon jaamu yàlla googu ñuy jaamu yàlla ci biir sunu temps bi nga xam ne si ne am nañu ko, ci jaamu yàlla googu ci la ñuy jéem a jaamoo yàlla ci nit ñi. Ndax xamal nit wenn araf woo xam ne si ne xamu ko woon, yaakaar naa yiwu rëy ngi ci. Bu fekkee ne nag maanaam tey jii Sëriñ Basum Sëriñ Saaliw nangul nañu sunu liggéey bii ba yoraloon nu ko, gëm naa ne dëggi dëggi jaamu yàlla moo taxoon mu nangul ñu liggéey bi. Ndax bi nu demee li ñu ko gaaral mooy dañuy jàngale, dañuy sas daara joo xam dañuy jàngale, waaye dañoo bëgg di dimbalee ak di dimbalante. Te lan ko waxoon kat waruñu ca dara. Ba nga xamee ne jóge nañ fii dem di ko ziyaare ji, war a jàpp ziyaar, ba ñu demee danañu liggéey bi kat dama leen ko téyeloon di leen teete rek, waaye liggéey bu toll nii natt naa seen pas-pas, xam naa ne Serigne Saliou doo koy nangu. Te Serigne Cheikh mooy Serigne Saliou. Bi jëwriñ mi yeggee ci Serigne Cheikhum Serigne Saliou gaaral ko wax jooju, dana ko Serigne Bass daa baax rek, waaye lépp lu yegsi ci moom yegsi na ci man. Kon daa baax rek. Ba nga xamee ne dem nañ di ko ziyaar, Serigne Cheikh daal di firndelaat maanaam wax jooju yi sëñ Bass waxoon ñu, ndax dañ koo jox téereb xasaayit boo xam ne si ne ñoo ko bindoon yóbbaale ko. Mu daal di koy téye ab diir, daal di koy ubbi, yem ci bayitu suma alayhim li yahab imaana xat saxabal islaama wal ixsaana. Mu ne dama doon li saxaar sama diggante ak yéen, waaye nag nuur na ne bayit bi ma yor, bayit bi ma yem dal na xel ci ne war na maa ànd ak yéen, rafet naa njort sama diggante ak yéen. Ñu dem loolu yi nag motivé ñu, ñu jëndaat kaamil Alxuraan dem ci Sëñ Basum Sëñ Saaliw di ko sant. Ne ko nag ñu ngi lay sant bu baax ci boole gi ñu boole Sëñ Seex. Ndax Sëñ Seex bi ñu demee lii ak lii dañ koo jox téereb xasaayit, lii nii lañ wax. Moom it mu téye kaamil ba jekk-jekkulu génne ci ab jukki daal koy ubbi. Lam yam ci inna Allaha mahal si na taxaw wala si na hum muhsinin. Mu ne daanaka waxi Sëñ Seex ji rek moo ñëwaat ci Alxuraan, moo firndaale Alxuraan ji. Kon nag liggéey bi dama yaakaar ne liggéey moom bu jugee ku ne cay bokk. Comportement bu ne cay bokk, ku nekk la la cay dugal. Moo tax liggéey bi commission culturelle daf cee samp ay bànqaas yu naan pilotage fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou. Ñu tuddee ko pilotage yar ak teggin. Fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou, xel comme bu ñu fa doon am 10 fan doo gis góor ak jigéen ñu jaxasoo. Règlement intérieur daara ji moo ko tere, dañ ko interdit carrément. Ku ko fa def duñ la sanctionné di la laaj 1000 francs wala 2000, dañ lay génne daara ji, dañ lay génne sunu mbooloo. Loolu la règlement daara ji wax. Góor ak jigéen toléré wul leen ñuy photo ci daara ji, toléré wuñ ko, loolu duñ ko toléré kenn. Li nga xamante ni mooy wax ju ñaaw, nga xam ne lislaam moo nu ko njëkk a tere, wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, xifsul lisaan yi minal fansaay wa kàllama xaqi bihi wa aynama tarixati wantihaari muslimu. Yaakaar naa loolu amul ci suñu biir, duñ gëddante. Wa in haanaati wa sax bi fii xayri xaqi sariya, maanaam fekkee ne rek dalante nañ ci suñu biir rek, dañ koo teg ci sariya, maanaam ci sariya la ñuy dalante. Comme jëw ni Abdou Salaam ne daara jee la ñuy defar, la ñuy njëkk a defar ay duusam, ndax dañuy dox ci lu mel noonu daara fondation Liggéey Sëriñ Saliou. Koo xam-xam ne dañuy wër ci daara yi nga xam ne si ne manqué nañ ay mbaar yoo xam ne si ne maanaam donga yi dañ fa war a toog di jàng, ñu taxawal mbaare. Yaakaar naa def nañ ko lu benn di ñaar. Ñu taxawal mbaare ak bigse yu diis. Dem ci daara yi nga xam ne si ne suñu borom defal na ne maanaam amuñu ay wanag yi suturukaay, ñu tabax ko fa, bàyyi ko fa. Te loolu nag séntuñu ci ku bokk ci fondation bi ak ku ci bokkut. Di jël ay ordonnance yoo xam ne si ne maanaam di ko jënd, séntuwun ku bokk ci daara ji moo tawat wala mbokkum ku bokk ci daara ji moo tawat ak ku ci bokkul. Kon yaakaar naa ne loolu nag moom ak ihsaan, yaakaar naa ne fa la tàmbalee, doonte yemu fa nag. Ndax li nu sunu borom jàngal ci rafetal yépp, yaakaar naa xànjaleegun ko. Waaye nag ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jéem a matale sart lislaam yi, waaye ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jéem a martale sart suñu diggante ak doomu aadama yi. Te loolu génnul islaam. Bu nu nekk ci programme mukk ba dara jàttuñu ñuy faat waxtu julli wala ñuy lekk ci lenn loo xam ne si ne dafa méngoowut ak diine islam. Loolu moom kuy ñëw ci fondation bi bay ba nga bàyyi ko xel bu baax.
Macha Allah, dégg nañ règlement yi nga xam ni tënk ngeen ko, Ak doxalin bi nga xam ne moom lay fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou di doxee. Beneen question bi may ñëwaat ci yow rek laataa may ñëwaat ci jëwriñ mooy gis nañ ni heure bu ngeen di siyaare sëriñ bi, koppar gi naam am na ci solo, waaye ngeen koy siyaare rek kaamil alxuraan ak xasida. Même tamit ci biir culturel bi yéen a koy bindal seen bopp ngir def ko, am na ci ñoo xam ne ñoo yor wàll boobu noonu, wala nan lay naka lay mbir mi demee?
Waaw, sunu borom dafa dogal ne nag biir culturel fondation Ànd Liggéey Serigne Saliou moom am na ñuy am yéene bind lool. Mais tënki tënki jamono nag moo tënk ñu bari ba duñ mën a toog di bind. Waaye sunu borom dogal na ne 3 at yi yëpp ñuy siyaare. Man mii bokk naa ci ñiy bind xasida yi nga xam ne moom la ñuy jox sëriñ bi. Xasida yi ñu jox sëriñ bi bokk naa ci ñi koy bind. Ba ci ren jii rek xasida yi nga xam ne moom la war a jébbal sëriñ bi, fi mu ne yemm na, bind nañ ko ba pare. Lu temps bi xat-xat dañ koy jéem a bind. Ndax dafa bokk ci li nga xam ne mooy taaral bis bi. Ndax sëriñ bi kat boo ko joxee xaalis, xëy na gone yi des fois sax dañuy tooñ naan gone yi bale si ñooy for enveloppe bi indil ko ko ci biir, waaye maanaam moom du ci ami soxla. Waaye boo ko joxee li nga xam ne si ne moom mbindum Sëriñ Tuubaa wala kaamil Alxuraan, da koy téye lool fonk. Ba daaw rek nga xam ne mbind mi moo ko joxoon da ko téye, daal di laaj, def ci yitte lool, laaj ku ko bind, ñu ne ko kii moo ko bind. Mu ne ma yow dama laa waroon a téye ci daara ji ngay bindal donga yi. Nga xam ne jox yitte dëgg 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 xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye jox yitte dëgg dëgg ñi jox yitte xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu rek mooy li nga xam ne si ne moom moo ko ñor. Te buñ fa demee it lim ñuy njëkk a wax mooy li nu Yàlla suñu borom digal. Mbooloo mi am na solo lool, alal ji am na solo lool, waaye li ma ci ëppal solo mooy waxtasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu, na ngeen ànd nekk benn te bañ a yàqante, bañ a jëwante. Kon xëy na li ko ëppal solo dëgg-dëgg du mbooloo mi nga xam ne dañuy rajo ji ñëw wala alal ji, waaye booloo gi. Ndax bu koy buy wax sax day wax ne yërmande ji ma leen amal de ak coono bi ngeen jàpp ne maa ko am, te coono boobu man yéen laa ci yërëm. Nga xam ne am na ñeewantal ci doomu aadama yi, te it mbooloo mi ñor na ko lool. Wallaay mbooloo mi ñor na ko lool, waaye ànd gi it ñor na ko lool, waaw.
Jërëjëf jëwriñ ci message bu am solo boobu ak leeral bi nga xam ni leeral nga ko. Xëy na bu doon tënk liggéeyu fondation Ànd Liggéeyal Serigne Saliou, waxtu bi sax bu ñu ko may, li ñu war a wax, li ñuy xaar moo ëpp doole foofu. Daanaka jom bis dina ñëw ñu yaatal si bu baax a baax a baax liggéey bi, ndax yu mel ni dañ ko war di ko wane, di ko fésal ba taal yi nga xam ne ñooy seetaan mën a xam dëgg-dëgg liggéey bi mooy, ndax gis mbooloo mi dem rek te xamoo lu ko sabab ak luy juddu ba warteef la ñoom ñi leen di xamal lan mooy liggéey bi, donte naam sax wanewu nekkul lu leen yitteel ngir liggéey sëriñ bi rek, waxee leeral bi dina nekk lu am solo. Jëwriñ, dañuy dugg directement rek ci ziar ginnaaw bi ñu junjee tuuti fondation bi. Culturel loolu ëmbaale na social bi, ëmbaale na mébét yi ngeen mébét. Jóg bu ñu demee ba si dernière minute yi daañu ñëwaat laalaat ci social bi nga xam ne yéen a koy amal ci daara yeeg yooyu noonu. Yéen a ngi waajal grande ziar muy le 21 yemoo dimanche. Boo ñu doon indil taarixu ziar bi, mooy ñaata édition la, ak yëg-yëg bu ngeen di am bu ngeen accès si waxtu wii ngeen war a dem siyaare yi seen sëriñ, mooy sëriñ si Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou.
Waaw, xanaa mbégte rek. Ay wax ne maanaam ziar bi moom mbégte mépp moo di mbég ngir fas yéene jàkkaarloog sëriñ Cheikh, ngir di taataan ay kàddoom. Xam ne bu yëkkati kàddu moom da nga koy tax xamte ko bu baax. Yaakaar naa ren ji nag incha allah la troisième édition ziar annuel fondation And Liggéey Serigne Saliou. Mu doon ziar boo xam ne ñun ñii nga xam ne dañu ko bokk ci ñi koy organiser ak membre yi topp suñu ginnaaw, xam nañ ne maanaam sëriñ bi teg na ci loxo. Ndax ni ci sëriñ bi di tege loxo mooy dalay wóor ne léeg-léeg bu ziar bi di jub si sax da nga naan lii naka lañ koy defee wala naka lañ koy réagir, waaye bu ziar bi jàllee ci ngay xam ne maanaam mbir moo gis ci àdduna rek li fekk jugoo dox ci na nga ko bëggee doo ko amee. Ziar bi buñ koy waaj mbégte mu yaatu lañ koy waaje moo xamante ne bii ngir fas ci pas-pasu yi ci mbokki taalibe di am, ngir ay nit boo leen dajalee chaque mois bu ci nekk nga leen koy adhéré wu nangam ngay joxe, chaque fin de mois bu ci nekk nangam ngay joxe, day jar nag loolu ñuy daje ñu jàpp bisub ziar boo xam ne bokki taalibe yi jëf dinañ xam ne seen jëf kat fii lañ koy dugal. Mooy ñoom ñëpp ñu àndandoo benn bis bu nga xam ne ziar général lay doon, ñëpp ñëw wàccandoo fii ci biir dëkk bi, ñi jóge Dakar ak ñi jóge Thiès, Mbour, fu ne ci réew mi ñi fi jóge, ñu dalal leen fenn. Bu ñu nee suba la ziar bi, bu ñu xëyee ñun ñëpp fu sëriñ bi mën a nekk rek, ndax Yàlla dafa dogal ziar yi ñun musuñoo ziare Touba. Daaw jéeg la 2021 Xelkom la woon, 2022 bi, 2022 Xelkom la woon, 2021 lañ sosoon liggéey bi. Maa ngi tuub bu baax. 2021 lañ ko sos, 2022 ñu ziyaare Xelkom, 2023 ñu ziyaare Xelkom, ba ci 2024 bi nungooguñ ne fii wala faa, ndax sëriñ bi xëy na yow am na loo ci xam. Waxtu wu ci nekk rek mën na xëy dem Xelkom ne nañ ko fa fekk. Waaye loolu ay tawfeex lay doon, nga xam ne waxtu wu ñu ziyaar da ngay xam ne sëriñ bi daa def yitte ci mbooloo mi koy ñëwal. Ndax ñun biñ ñee nañ ko fekk Xelkom daaw, dañoo dem Daarul Muhin, mu ne ñu ziar bi Daaru Muhin lay doon, ba organisation bi jiitu dem Daaru Muhin wàcc fa nag. Léegi ci la ma Cheikh Ndiaye ak sëñ Maam Saal woo ne ma bu leen wàcceegu Ndar, ndax Daaru Muhin sëñ bi da koy yeesalaat. Ma ànd ak ñenn ci jëwriñ ñi dem Daaru Sàkkuur fekk ko fa. Biñ demee Daaru Sàkkuur fekk ko fa, mu yéex ñoo recevoir. Bi ñu añee ba pare nag ba ay tàkkusaan, ci la sëñ Maam Saal génn ak Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye Jaañ moom ma lay wax, Xaadim Jaañ bokk, daan ne sëñ bi nee na ngeen wàcce fii seeni bagage, fi la door, fi la ziar bi doon. Nga xam ne dañoo mujj jóge Daaru Muhin ñëw Daaru Sàkkoor. Nga xam ne day am yéene yoo xamante ne bii ci bokki taalibe yi. Yéene jooju nag li tax ñuy sawaru ci ziar bi mooy du daje gi ñuy daje ñun, naam dëgg la, ak xaalis bi naam dëgg la, ndax Serigne Cheikh lépp loo ko jox, boo demee da nga fa fekk loo xamante ni bi mi ngi mel ne géej nga tàbbal ci doxu ndox. Moom xoolul loolu, moom li muy xool ci ñun mooy àndandoo gi ñu àndandoo, mooy ni ko Sëñ Fàllu waxee, wa'tasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu jooju moo ko yitteel, ak ndaw ñi niñ ko jubloosee, nga xam ne noonu lañ jubloo woon Serigne Saliou. Kaddu yi nga xam ne moom lay rotal ci ndaw ñi, maanaam affinité boobu nga xam ne day mel ne amour paternel ak amour maternel bi am ci diggante doom ak yaay wala doom ak baay. Loolu mooy tax ñu yàkkamti bis yi di ñëw ngir ñu dem ci sëriñ bi. Beneen bi ci topp, ñun ñi nga xam ne ay membre fondateur lañ, ngir di dugal nit ñi ci daara yi, di leen wax naan leen lii ak lii ak lii, liñ leen di wax bëgg nañ buñ jàkkaarloog jëmmi sëriñ Cheikh Saliou xam ne ñun fi ñuy def suñu alal fu leer la, fu leer lay doon. Ndax sëriñ Cheikh loo ko mën a jox ci daara yi rek la koy def. Maanaam fan yi am na daara bu mu ko wax ne leen musuma tàmbalil sëriñ bi dara te lu koy àggale nekku fa. Leneen li ci leneen lu ñëw lu ma ñëwal nag ci daara yi la jëm. Kon day mel ne siyaar yi nga xam ne moom la fondation yi di siyaare ak lu ñu mën a siyaare sëriñ bi ci daara yi la ko tasaare. Ndax da lay wóor ne boo demee Xelkom wala nga dem fu ne ci daaraay sëriñ Cheikh yi, xabbaan ak fu mu mën a doon, nga xam ne li mu jëlee ci sëriñ Saliou ak li mu yorloon boppam, da lay wóor ne bët bu set la muy dépassons ci ceeb ak dëwlin wala café wala leneen ak leneen, ci ay koddaay yoo xam ne moo yor ji soxnay jëwriñ yi. Da lay wóor ne kon ñun defaluñ sëriñ bi dara, dañoo am pas-pasu ngir di ko wuur ca loola. Waaye million bi ñu koy siyaare, 2 millions yeeg 10 millions yi, da lay wóor ne loo ko ci jox dana jël dara dolliwaat ko ci ngir def financé ko ci daara yi. Maanaam boo jëloon 30 millions siyaare ko sëriñ bi, mooy benn, daanaka mooy benn dépense daara ci benn weer. Waaw, kon da lay wóor ne la ñun pas-pas bi ñu am mooy woote gi sëriñ Saliou woote woon moo dal ci ñun. Mooy nañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Loola képp koo xam ne li sëriñ bi wax ne yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri wujulil bahri bahri saxaay, woo naa géej gi ak jéer ñi. Woote boobu nag Sëriñ Tuubaa woote woon ba ñëpp wusi ko, woote googu sëriñ Saliou woote woon ci nañ ma jox ndaw ñi moo tasaaroo ci ñun ba nga xam ne ziar bi bu jub si ñun ñëpp dañuy am pas-pasu di daje di waxtaan. Loolu rek dèjà mbégte la, ndax fi ne nii may wax ak yow tembe nii, yow yaa ma ko gën a xam sax Sëriñ Saliou. Da lay wóor ne la pour nga gis gone guy fréquenté ci mbedd yi ci Touba gi bëreetul. Daanaka gone goo gis chaque vendredi wala chaque dara danaan la damay dem rencontre wala damay dem réunion, dañoo am fondation nangam ak nangam, ginnaaw bu jógee ci liggéeyu boppam bi nga xam ne suñu borom moo ko digal. Kon day mel ne pas-pas yooyu la ñu am ngir di fexe nit ñi ñu xamal leen dëggi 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 Serigne Touba Serigne Saliou. Am ci ñoo xam ne bokk nañ ci fondation yi mosuñoo gis jëmmi Serigne Saliou ji. Kon day baax buñ ne jàkk Serigne Cheikh xam ne Serigne Saliou mi nekkoon fii moo fi nekk ba léegi. Kon loolu mooy pas-pasu ziar bi, mooy dëggi dëggi liggéeyu ziar bi nga xam ne ginnaaw bañ ne suñu bilan annuel bi, ziar annuel la cee bokk. Loolu moo tax chaque année lu mu metti metti danañ amal ab ziar ci kanam Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou, ngir sàmmonte ak sart yi nga xam ne tënk nañ ko ci règlement wu fondation And Liggéeyal Serigne Saliou. Ndax dafa am règlement boo xam ne dañ ne danañ def lii, danañ def lii, ba ziar bi ci la bokk. Kon ziar bi chaque année lu mu metti metti danañ ko def. Di ñaan nag Yàlla sunu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu fekke ko ak jàmm tal ko. Lii daal xam naa ne mooy taxawaayu ziar bi, Serigne Saliou. Waaw.
Noonu la ñuy ziaree waa And Liggéeyal yëpp, ndax suñuy
Ndeysaan, waaw.
Jëwriñ Yoro Sëñ Fall ak ñoom Bala sama waay ak mboolem ñu nekk ci biir ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy àndandoo di ko liggéeyal Serigne Saliou.
Wallaay.
Te loo xam ne du jeex mukk nag. Day continuer rek incha allah. Sëñ Fall, ku wax siyaar culturel am na ci taxawaay bu am solo. Mën nañu wax sax ni lépp moom ndax sëriñ moom di ko gën a yitteel, wax nga ko léegi, mooy njàngum xasida moom ak alxuraan bi, loolu moo ko yitteel. Daanaka boo dikkee ni mu lay soññiwaat sax mooy góorgóorlu leen si alxuraan bi, góorgóorlu leen si xasida yi. Kon yéen mën nañu wax ni yéen di siyaar, ban taxawaay ngeen ci am ak déroulement programme bi ak naka lay culturel war a taxawee bu ñu àggee si siyaar boobu incha allah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Mu mel ne culturel lu fondation And Liggéey Serigne Saliou moom, bu ñu jógee ci siyaar rek, ca bis bu njëkk ba, bu siyaaree ba ci suba dañuy door, ndax danoo am groupe boo xam ne daaray kaamil lañ ko tuddee. Yaakaar naa duñ toog ay bis yoo xam ne ñaari bis ñetti fan wàccewuñ ci kaamil at mi yëpp. Nga xam ne bari nañu bokk ci daara ji sax xamuñu ko, ndax daa am mbir mu ñëw mu ne mbirum mbooloo ku ne di ca bokk daa am loo koy téye. Te yaakaar naa téye mbir nag moom la ca gën a wóor mooy téye ko alxuraan. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa kat mbiram mii li muy rëy rëy alxuraan rek la ko téye woon ak sunna si Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ilallaahi bil quraan ni wa sunnati allati xaddat nii saraftu kulla wal xalba xaasimu. Kon ñun bu fekkee ne dañoo jël tànk yooyu di ko roy, donte mënuñoo jot saasa, waaye taxawal loo xam ne bis bu set ñaari fan yu ne dinañ wàcceb kaamin ci daara ji, ñaari fan yu ne dinañ wàcceb kaamin ci daara ji at bi yëpp. Bu ko defee dañuy jàng ay limbi xasida yoo xam ne si ne dañ koo jagleel ziar bi. Yaakaar naa ziar bi fi mu ne liñ jànguñ ci kaamin li ko manqué 300 kaamin bariwut. Ay toxfatu maanaam li ñu ciy jàng sax damay dem ba ne lii ay nit, est-ce que ay nit a koy jàng? Wakkaana xan yaakaar li ñu ci jàng ëpp na 1000 jamono ji ñu toll nii te yëggun ci siyaar bi ëpp na 1000. Mawaay bu naafiix li ñu ci jàng ëpp na 1000 te yëggun ci siyaar bi. Bu fekkee ne avant bi lay doon bisu siyaar nag, ku xam waa culturel xam ne culturel Cheikh Moustapha Al Karim moo ko jiite, mooy si Moustapha Diop dañ ko fee nekk rek, nga xam ne pilotage bi lañ jiite ak social, mais daara yi fondation And Liggéey Sëñ Saliou dëgg-dëgg ña ko yor sax yënguwun. Waaw, ku mel ni jëwriñ daal ñoo ci am solo lool te ñu leen gis ci image yi. Ay fekkee sama jëmm yu xeebu yi maanaam dëgg-dëgg sax liggéey bi ñi ko yor duñ feeñ, ndax ku mel ni jëwriñ Yoro Seck, kooku maanaam ñi xam fondation And Liggéey Serigne Saliou dañuy xam ne la fay rul dee rulle yëpp moo koy rulle, te mën naa am sax ne bari na ñoo xam ne si ne xamuñu image am. Waaw, bu fekkee danoo gis mennum Sëñ Fàllu mu toog di wax, dan naan kii kat bokk na ci ñi yor fondation bi, te bokk na ci ñi nga xam ne si ne moom buñ téye woon seen loxo sax nit ñi duñ yëg ne moom téye na, waaw, téye na loxoom. Mais am na ñoo xam ne dëgg-dëgg nag bu fekkee wax nga sa diggante ak yàlla, buñ tukki woon ñaari fan rek connecté woon, da ngay xam ne am nañ absence bu rëy ci daara fondation And Liggéey Sëñ Saliou, muy sunu jëwriñ ji di jëwriñ Yoro Seck, ndax maanaam ak jëwriñ Sadatu rek, jëwriñ yëpp daal yi nga xam ne mënuñu leen lim. Bu ko defee maanaam culturel fondation And Liggéey Sëñ Saliou, yaakaar naa li ñu féetewoo mooy ci wàllum durus mi jàng, ndax am nañ li muy xasida yoo xam ne si ne bu junni ni toogoon it mën nañ leen ko séddale. Njàngum kaamil mi duñ ci jug, li ñuy tàqaleeg moom mooy xeewlu ak waxtu julli, waaye nag amuñu ci leneen soxla, maanaam ci di waxtaan wala nangam nangam, déedéet, dañuy concentré wu ci jàngum xasida yi ak jàngum alxuraan yi ba ci ngoon gi. Léegi nag waa culturel am nañ kuréel goo xam ne kuréelu fondation And Liggéey Serigne Saliou la, ñoom it dañuy def kuréelu xasida, ñoom it dañ fay jàng, dañ fay yëkkati kuréel gu mën a jàng macha allah, dañ fay yëkkati ay xasida ñoom it ci bis bi. Bis bi it maanaam waa culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou danañ ci am ay taxawaay yoo xam ne si ne moom ay décoration yoo xam ne mooy ñi nga xam ne jàngal nañ leen ci biir daara ji ak ñi nga xam ne si ne maanaam jàngal nañ leen ba nu xam. Ndax comme ni ko jëwriñ waxee, daara ji am na ñoo xam ne dañ fiy ñëw duñu xam dara, waaye dañ fiy ñëw maanaam nekk fi ay fan mën a jàngal seen bopp xasida, mooy ijj buñ leen jàngal wala ñu mën a tari ak xasida. Am loolu sant tawfeex gu rëy la yoo xam ne si ne yàlla suñu borom mi ñu koy defal. Bu ko defee ku mel ni jëwriñ ñang baalo wala jenn jëwriñ mooy toog moom, au lieu que ñu génne ci bilan daara ji dara, waaye mooy toog daal ne ñii di jàng xasida yi kat man maa nekk seen sponsor. Waaw, damay joxe nangam temps ku jàq jàng ci année bi wala ku mokkal nangam. Bu ko defee dañ ciy góorgóorlu bu baax. Waaw, nga xam ne waaw ñoo koy jaayante, nga xam ne jotewut ak ñun ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci bureau fondation And Liggéey Serigne Saliou dara. Mbokki taalibe yi ñooy génne seen te ay koppar yu takku lay doon yoo xam ne si ne ku ko gis rek ñu sargale ko nit ak yëkkati ko, Nga xam ne maanaam ñii kat wax dëgg Yàlla ñi ngi dox ci lu rafet rafetal. Ba ci topp mooy culturel fondation And Liggéey Serigne Saliou. Sàmm ñu kóllëre yi fondation And Liggéey Serigne Saliou rek nit ku ci nekk. Dañuy sàmm kóllëre ba nit koo xam ne dafa génn àdduna ci fondation And Liggéey Serigne Saliou. Yaakaar naa duñu am benn benn programme te hommage suñu ñi nga xam ne ñoo àndoon ñu liggéey bi te Yàlla suñu borom jëlee leen fi. Duñu am lenn luy seen mbokki di xewle te ñu daanu gis ngir jëmm yooyu ñu fay absenté ngir ne seen mbokk moomu daan ànd ak ñun dafay jóge. Moom loolu moom wax dëgg Yàlla sunu borom taw fexeel nañu ba ñi ngi sàmm kóllëre suñu diggante ak ñi nekkal, waaye ñi ngi sàmm kóllëre suñu diggante ak ñi fi nekkul. Waaw, dañ leen rendre hommage ci bis bi, waaye dañuy rendre hommage mbooleem fondation yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci Touba. Ndax kat bu nu waxee liggéey Serigne Saliou, yaakaar naa ne ma ñoddi jëm fële, Abdou Salaam ñoddi jëm fële, te bu pënd bi wuree fa ñu daje mooy ci Serigne Saliou. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom maanaam day xaw a doy war, ndax Serigne Saliou mi ni liggéeyal kenn la te ñun mënuñu ko séddoo. Serigne Cheikh mi ni siyaar kenn la te mënuñu ko séddoo. Ñi nga xam ne si ne maanaam ñooy suñuy mag ci liggéey bi, dañuy toog nangoo topp ci seen ginnaaw, xam ne ñii kat ñoo nu mag ci liggéey bi. Lu ci mel ni par exemple waa F3S fondation sant Serigne Saliou, ñooñu ñoom daanaka ñoom ci leen révélé woo def kii fondation. Ñoom daanaka ñoo teete nit ñi ci fondation. Léegi bu fekkee ne ñun dañoo jugoon ñun di leen diir mbagg wala la ñuy liggéey lu rafetlu wuñ ko, kon dafay mel ni ne hypocrite dafa nekk suñu diggante ak sëriñ bi. Ndax roykat lu baax lañ koy def, ñi royante lu bon sax ñi ngi nawloonte. Ndax maanaam ñi nga xam ne si ne musiciens yi nga xam ne si ne àdduna doo nga leen ñor, ñi jug pour roy leen sax duñ bàyyi seen wu dàll, na ni solo la ñuy solo, na ni waxee la ñuy waxee. Kon bu fekkee dañuy jug di roy lu baax, yaakaar naa ñeneen roy waruñu xool ci ñoom dara loo xam ne si ne ab faay la, te loolu lañ ko war a taxawee. Ndax yaakaar naa jëwriñ mi dox na ci ay tànk yu am solo ba ñu taxawal fédération boo xam ne day boolem fondation yi. Tey mu tey tey te muy lu rafet, ndax fondation yi moom ànd nañ. Ndax tey jii bu fekkee damaa bokk ci fondation And Liggéey Serigne Saliou, su ma bokk ci sant Serigne Saliou it maa ngi jëflanteeg Baye Sall mi nga xam ne moo ca bokk. Kon ñun ñëpp benn lan ci sëriñ bi la ñuy roote, ca la ñuy sotti. Waaw, fondation And Liggéey Serigne Saliou moom amul xaaj ak seen ci invitation moom. Ñëpp la ñu invité ci siyaaru fondation And Liggéey Serigne Saliou. Te nanu xam ne suñuy invité moom lañ gën a fonk ci suñuy nit. Ñun suñuy invité, maanaam wàccuwaay wi ñuy jox suñuy invité, joxuñu ko suñuy nit ñi nga xam membre yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji. Nanu xam ne kay participer ci daara ji, bu fekkoon ne dem nañ ba benn ndab des fa, kanu invité lañ koy jox, bàyyi ka nga xam ne mooy participer ci daara ji. Waaw, loolu mooy suñu taxawaay.
Jaajëf jëw, xam naa li des ci waxtu bi sax bari, waaye ñu njëkkante ko rek ngay résumé ñu déroulement programme bi. Wax nga léegi ni xamagoo leen fan la ñuy fekk sëriñ bi, ndax nag li olof di wax naan borom ndékki ku nekk yow da ngay.
Waaw.
Ñun ay taalibe rek lañu, ndigal rek la ñuy xaar. Tey bu ñu sampoon tey jii ni tey la siyaar bi sax, sëriñ bi ni fekk leen ñu Mbuur wala Kaolack, fi ngeen koy fekk.
Waaw, loolu am na.
Waaye kon leen ñëw si fi ngeen di fekk sëriñ, waaye programme bi naka lay déroulé bu jour ba, ak lan ngay wax mbokki taalibe yi ak si fédération bi aussi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Saliou. Waaw, day mel ne programme bis bi moom li ci ëpp solo mooy waa organisation moom pare nañ ci programme bi. Nga xam ne day mel ne bu doonoon tey rek pare nañ. Mooy daanaka li ci ëpp solo rek buñ nee suba la lay tàmbali wala buñ nee ginnaaw suba la, ngir indi bagage yi defar ko ngir wàccuwaay yi nga xam ne moom la membre yi di am ci wàccuwaayu ziar bi. Mooy loolu lañ ko bëgg a tàmbalee. Mooy bu dee ci kër Serigne Saliou gi la, foofu lañ bëgg a defar baas yi, dalal fi nit ñi, nekk fi nag dundal bis bi ci njàngum alxuraan ak xasida, comme ni ko Serigne Fallou waxee, waa culture gi tàmbali ko dundal ko ci njàngum alxuraan ak xasida ba Yàlla dogal ñu war a ñaan gisante ak sëriñ bi, jébbal ko àddee ji, ziar ko, toog nag di ko déglu. Loola nag la ci jiitu moo di bu ñu nee suba la moom, ku ne xam na ne wàccaayu ziar yi wala wàccaayu bis moom ci wàccaay la rek. Waaw, wàccaay moo ci am solo. Loolu ni ko Sëriñ Fallou waxee mooy dañoo am ñoo xam ne dañoo am solo. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan Abdou Salaam rek kay wax, waaye dafa am lu Abdou Salaam téye ci daara ji rek, mooy jëwriñ international ji rek. Mais dafa am pàcc boo nga xamante ni bi ñoom ñii ñoo ma ko téel, muy pàcc bi ci Yoro Sekk téye, ñun mënuñu ko. Pàcc bi ci Sadda Touré téye, ñun mënuñu ko. Sëñ Fallou Guèye mi pàcc bi mu ci téye, ñun mënuñu ko. Ba ci Cheikh Moustapha Diop, ñoom ñëpp mooy dañoo nekk benn bloc bu nga xam ne Du ku ci nekk fa nga nekk rek ngay xaar mu jóg nga jàpp ci. Déedéet, fi ne ni boo dee xool Yoro Seck mën nañ ne mooy secrétaire général, mais boo dee xool mi ngi communication, mi ngi fépp ngir buggul dara retard sooxe. Te moo li gën a ëpp solo ci daara ji moom moo ko yore. Te amaana sax boo dee xool cër bi nga xam ne moom lañu ciy jox moom amaa joxu ko. Te loolu mooy li Sëñ Fallu wax ne dëgg-dëgg liggéey bi ñu ko yor duñ leen gis ci image yi. Loolu dañ leen ciy saluer, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di wax ne loolu sëriñ bi lañ ko defal, te sëriñ bi ñu ko defal mi ngi leen ciy xaar. Ñoom am nañ ci ay taxawaay yu am solo ba nga xam ne pare nañ. Ginnaaw loolu nag bu ñu dalalee suñu ay nit ba pare nag dañuy continuer ak ñoom bis bi muy suñu ay invité. Damay wax ne dafa am rab bu nga xam ne dañ ko doon diir ba jam ko, muy li ci ëpp solo. Loolu rek mënoon naa nekk tey wàccaayu ziar bi mooy fédération yi ak fondation yi. Loolu moom daanaka moo ñu gën a ñor, ndax fondation And Liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Saliou barki Serigne Saliou, pas-pas bi mu amoon bi mu taxawal daara ji mooy bëgg naa fédéré mbooleem fondation yi liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, loolu pas-pas boobu lañ amoon, mooy dox jëm ci nag, maanaam ak lu ñu ci mën a dégg rek mooy ñun li ñu ci ñor mooy ñiy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou nañ nekk benn. Boo dee xool association yi nga xam ne ñooy def nangam, dañu def ay association, def ay nangam sangam ngir nekk benn. Waaw, léegi nag pourquoi ñun ñi liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou ñu nekk benn, ñun ñu nekk benn, moo xam comme nii nga xam ne noonu la ñu nekk benn tey bis bii nga xam ne mooy bisu ziar bi dañ ko jël dara jaale ko fondation Sopp Serigne Saliou muy F3S. Nga xam ne képp kuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou, Sëñ Fallou wax na ko léegi, ci ñoom ngay référé wu ngir nan ngay def ba sos fondation. Ñuy suñu ay mag, di suñu ay xarit, di suñu ay kóllëre, ñu dara jaale leen bis bi. Ñu nga xam ne bis bi ñoom ñoo ko moom, bu leen neexoon ñoom bu ñu ñëwee génne suñu mbooloo dugal seen mbooloo, te loolu mooy dëgg ci ñun. Woo ci ay fondation yu bari, mooy fédération sant Serigne Saliou, ñooñu nga xam ne suñu diggante ak ñoom waxoon naa ko fii daaw, maanaam sotti ci la ak def ci. Ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ci pas-pas bi, bi ñu ko wootee ñoom ñoo njëkk a wuy si, Yàlla dogal ñëpp ñëw. Ba buñ demee bañ leen ndongaay tër bii yi nga xam ne ñoo ŋànk biir kër Serigne Saliou ñoo nañ bokk ci fédération boobu, loolu day mel ne kon ñun liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba Serigne Saliou nangu na ko. Kon daal la nga xam ne bis bi moom bisu fondation yi la, bisu fondation yi yëpp ñoo ko moom, muy mu ñu ngi leen ci woo muy dimanche le 21 juillet incha allahu taala. Bu ñu sañoon daal mën nañoo wax ne membre fondation And Liggéeyal Serigne Saliou sax invitation yi ci fondation yi ñoo leen di ëpp, ndax loola bis la boo nga xamante ne bii li ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba bëgg nañ ko cee wane ci ak ci lu mu mën a doon. Kon daal xam naa ne mu li ñu bëgg a wax ak li ñu bëgg a tënk yëpp xajut ci waxtu wi, waaye daal liñ ci jubloo wax rek mooy ñi ngi lancé un appel, mooy membre fondation And Liggéeyal Serigne Saliou yëpp ci jaayante yi nga xam ne jaayante woon nañ ko mu di associé yi, ñu ngi ci soññu bokki taalibe yëpp ñu matal ko te joxe ko, ndaxte loolu moo dox suñu diggante ak sëriñ bi. Comme ñun mënuñoo dox di fekki sëriñ bi fenn wala nangam, te sëriñ mi ngi fii, te bokkuñ ci mag ñi nga xam ne ñoo daan dem Sarsara, ñoo daan dem Maayoon baak fu ne. Mooy la mu waxoon mag ña ko fekkoon Sarsara, inna lazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faarixu daarin aw saara. Loolu ñun ci suñu ziar yi ñuy ziar sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ci lañ ko yaakaar. Kon ñi ngi woo ñëpp di soññu ñëpp. Loolu daal xam naa ne moo doon woote bi sëriñ Saliou.
Waaw, ñi ngi ziar woon baax, di soññee rek ci suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy war a ñëw ci ziar bi, surtout ñi nga xam ne si ne dëkkuñu ci dëkk bi. Nanu xam ne dugg ci biis boo xam ne day jubale yow ba kër Sëriñ Saliou mu wàcce la, terewul matale sart yi nga xam ne si ne moom la sëriñ bi teg ci dëkk bi. Loolu moom nanu ko xam. Ñun fondation And Liggéey Sëriñ Saliou duñ kërug làqukaayu kenn. Waaw, lan tere woon daaw maanaam loolu lañuy tere ren. La sëriñ bi tere ci dëkk bi, képp koo xam ne saa borom def dogal na nga def ko, réservé nan xaalis boo xam ne si ne paasu alo Dakar yu taxaw la moom. Bu fekkee Dakar nga dëkk dañ lay delloo, ndax kenn du ñu indil gàcce suñu diggante ak sëriñ bi. Waaw, dikk teg say xef yoo xam ne si ne daanaka tolli na caméra Mourtala bee moom, ma loolu moom dañu koy bañ, loolu dañ ko doon bañ daaw, ren dañ koy bañ. Loolu nan koy wattandiku bu baax. Ñëw ci siyaar war a janoog sëñ bi nag jarul jàmbu, lu ne nga rëdd ko ci sa kanam gi. Loolu it maanaam sëñ bi maanaam ñi ngi ci tuubal ñëpp. Nanu xam ne ku fas yéenee jooy si jooyu xol wala jooyu rongo ñoo xam ne doo déranger nit, jarul ngay puudaru, ndax boo puudaroo da lay ñaawal rek. Kon maanaam nanu wattandiku puudar yi ak pastel yi. Ba ca toppit mooy nanu xool maanaam laxasaay yi, ndax gis na ni fan yi maanaam lu doy waar la ci am, ay laxasaay yoo xam ne day sexe wala nga koy fant. Yooyu nan koy moytandiku bu baax, ndax dëkk bi ñu nekk kat dëkku borom daa am borom, te ñun fas yéene woo ñoo nekk ci dëkk bi ngir di xa sa xëtt sar ci dëkk bi, fas yéene wuñ ko def.
Gone woowuñ ko te duñ ko magalee te duñ dem ba maanaam nii ñu toll ko di liggéeyal sëriñ bi di xotti wormay dëkk bi, xalaatuñu ko. Ndax ñiy sàmm wormay dëkk bi, wax dëgg Yàlla, gënuñu noo dëkk ci dëkk bi, gënuñu noo war a bëgg gën a bëgg dëkk bi ba ñuy seetaan nit di xotti worma yi di ko jaaree ci ñun. Loolu moom nanu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Góor ñi ak jigéen ñi nanu waxtani ko jaxasoo bi, nanu xam ne jaxasoo indiwuñu ci fondation, maanaam ci siyaar bi. Loolu nag dañ ci soññee bu baax, di ci insisté, ndax daaray fondation moom ànd liggéeyal Serigne Saliou moom, ku ko xam xam ne yàgg na noo woo nit ba mu wuyu la, ñu ne la ñaata nga fi joxe woon, nga ne nangam, ñu ne la ba sa numéro ban moom yëf, nga ne nangam ak nangam, ñu delloo la ko. Ndax nag wax dëgg Yàlla nag du nu nangu nag wax dëgg Yàlla nit bokk ci daara ji ba pare di ko gàkkal wala di ci wax loo xam ne si ne maanaam moom wax dëgg Yàlla yooyu moom ñu ngi ci tuubal ñëpp. Waaw, di ci baalu àq ñëpp nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag comme que liggéeyal sëriñ bi lañu woote, nanu ci nekk rek. Bu nu ci génnee nag, ku dem sa kër, bu Fallou Gueye demee këram, Fallou Gueye mu Fallou Gueye la, bu fa nekkee nag moom digganteem ak saabaram la. Waaw, ñu ngi tuub bu baax nag tey jégalu, di sant télé bi nga xam ne mooy Rafah TV, di ko ñaanal Yàlla suñu borom def ko télé bu mag a mag a mag boo xam ne si ne fépp ñoo koy seetaan ci àdduna. Na yaakaar naa sunu télé la, ndax ñun mosuñoo am benn programme te ànduñu ko ak ñun. Te yaakaar naa ne kóllëre googu dañuy ñaan Yàlla suñu borom sàmm ko te gën a la gën ñoo boole, gën ñoo dooleel, ba bu ñuy defati siyaar ñu yëkki ay hélico tiim ñu dinu film. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Yow ñu ngi lay sant Sëñ Saliou, di la ziar bu baax, ndax ni nga présenté émission bi moom mel na ne sa yëf la. Ngay nit ku baax koo xamante ne bii yaa ngi bokk F3S. Ñuy nuyu suñu jëwriñ Sëñ Modou Kara, di ziare ñëpp, xam ne moom bis bi bisam la daal, ñu ngi koy ci woote di ko ziar bu baax a baax, di leen ziara, di ziare Sëñ Fàllu mi, di ziare bu baax Rafah TV. Buñ ci waxee Mourtala, ñu ngi koy ziare, ndax ni ko Sëñ Fàllu waxee rek, wax dëgg fa neex Yàlla, ziar yi ñu am yëpp bu ci nekk rek jàpp na ci jàpp goo xam ne xam nañ ne jàpp na ci bu baax. Kóllëre googu nag moom la ñuy sàmm suñu diggante ak moom. Li nga xam ne nag mu amuñu ay moyens wala leneen ak leneen, waaye am nañ ñaan di ñaan suñu borom taxawu site bi ba mu dem ba nekk télévision. Suñu borom mën na ko, ñu ngi koy ñaan ci kàttanu Serigne Saliou mu def ko. Di sant bokki taalibe bi yëpp, di sant fondation And Liggéeyal Serigne Saliou bi yëpp, di leen soññ bu baax a baax a baax. Ñi ngi woo xarit yi ak am di jàmm yi ak kóllëre yi daal. Bis bi daal na ñëpp xam ne mën nañ cee jàpp ku ne, mën nañ cee bàyyi ku ne. Niñ ciy jàppe nit nag mooy képp koo xam ne ñëw na jàppale ñu ci liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Saliou. Niñ ciy bàyyee nit nag mooy képp koo xam ne ñëw na di jëf lu safaanoo ak liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, jërëjëf sëñ Abdou Salam, nekk jëwriñu fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou, ak Serigne Fallou bi nga xam ni bokk na ci culturel, yore lépp lu jëm si wàllum yar ak teggin ci biir liggéey bi. Ñuy waajal siyaar bu am solo di siyaaru fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou. Ñu jàpp ko dimanche le 21 juillet, incha Allah rabbi, comme ni ko jëwriñ waxee, fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, buñ ci amee ndigal, incha Allah rabbi. Liggéey bi si suba gi lay commencé, njàngum xasida, alquran, durus, ba ko Serigne bi joxee ndigal ñu fekk ko bi ñu koy fekk, siyaare ko, mu yëkkati kàddu mi tedd yooyu jëmale ko si ñoom, ñaanal leen ba déwén. Di soññ mbokk yi fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou bi yëpp ñu waajal ko te def si seen yitte, comme ni ñu ko waxee si sas yeeg yëpp ñu matal ko, bu ko defee liggéey bi mën a jaar yoon. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, ndax yéen suñu ngeen bokk, loolu Yàlla def na ko. Dañ leen di safoo, dañ leen ba Mourtala mi ngi ni démb rek laa ko doon wax, naan ko siyaar ànd liggéey bi moom nañ ci taxaw bu baax, ndax ñooñu dañoo nekk ñenn si ñun. Mboolem ànd liggéey bi yëpp, sëñ Sada, suñu jëwriñ jooju nga xam ne suñu siyaar bii weesu fondation bi daa def jëf ju rëy, machine am boo xam ne da ciy doog a jot, daa ñëw ba si jumaa ji jox ma ko ni ma xam naa da nga ko yittewoo si siyaar bi, liggéey si ba siyaar bi jàll. Mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla day kenn si liggéey bi, moom sama xarit la, ak jëwriñ Yoro sëñ Fallou ak mbooleem ñun baalu ak mbooleem ju nekk si ànd liggéey bi, yéen ñëpp rek ñu waajal ko dimanche, incha Allahu rabbi, le 21 juillet lay doon. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm te musal ñu si waa kër ñàkk jàmm si barke borom jàmm ak jamono. Ba dimanche, incha Allah, jaa ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.